Le commandant Ndiaye nekk le chef de la brigade de gendarmerie de Birkelane, dañ ko rek daal di blessé, ay blessures yu bari metti la am yu doy waar ci li nga xamante ni si moo nekk ay attaques yoo nga xamante ni si ñi ko daal di orchestré muy benn groupe de berger ñoo xamante ni si ay sàmmkat lan. Ñoom nag dañoo tenté woon ngir rek daal di libéré kenn ci ñoom xamante ni si dañ ko arrêté woon pour meurtre. Te jamono boobu ñoom dañ ko doon yóbbu ca brigade ba, moo taxoon ñu bëggoon ko rey ngir bañoon moom ki nga xamante ni moo nekk le commandant daal di koy. Alors Cheikh, mbir yi naka mën a jàngate justement et genre xeex yi day mel ni li muy am ci côté yooyu bari na. Seen benn mbokk la buñ jàpp ne dafa commettre benn meurtre. Gendarmerie jàpp ngir yóbbu ko ci brigade bi, àndoon ak ki nga xamante ni moo nekk le commandant Ndiaye. Gars yi bëggoon ko récupérer, seen mbokk sàmmkat yi, moo tax ñu bëggoon a assassiner ki nga xamante ni si moo nekk le commandant, mais heureusement que génn na ci, mujj gaañ nañ ko, mais kii ñu ko, mais rey ñu ko quand même.
Waaw, lu tiis la, lu may naqarlu, loo xam ne warul di xew ci réew mi, parce que réew mi yàgg nañ ba ñu amee ay force de l'ordre. Maanaam force de l'ordre yi, bu ñu demee ba ngaañ war a mën a am, li xel mën a gën a dégg mooy que commandant ba moo tiire diw, ñoo xam ne ci liggéeyam la tiire nit. Mais yow nga waroon di tiire bañ tiire la, wala nga waroon di jame bañ jam la, loolu mooy Sénégal fañ ko doon xaar nekku fa. Beneen bi mooy aji mbir ki laan la xewee. Commandant Ndiaye la tudd, moom ci wàllum boppam dafay jékki jot benn coup de fil. Benn baykat bu tudd A Diagne, M Diagne la tudd baykat bi. Moo doon bay ba dugg, moo doon bay. Léegi ba mu daan nekkoon di bay, ab sàmmkat bu tudd Aba daal di dugal ay malaam wala ay nagam comme xar, ay bëy, dugal ko ci toolam. Bu ñu joyoo, ki nga xamante ne moom mooy Aba wëlbatiku bëgg a rey ki nga xamante ne moom mooy M Diagne. Coow bi fa la juddoo. Bi ñu oowee brigade ba, commandant ba bokkoon ci ñi demoon intervenir yi. Mi ñu demee intervenir ba ñib si, 11 personnes yoo xamante ne mbokk maanaam borom tool bi la, mbokku sàmmkat bi, ñëw jël ay coups de machette dóor ko ki nga xamante ne moom mooy le commandant de la gendarmerie. Am na ñu ci jàpp, daal di leen dugal garde à vue, mais ca ginnaaw sax am na ñoo xamante ne tamit téye nañ leen, dinañ leen defaral audition ngir toppee leen maanaam jël ab maanaam ngànnaay jëmale ko ci koo xam ne day incarné ab agent public wala ab koo xamante ne daal force de l'ordre la. Yaa ngi comprendre? Léegi foofu noonu état bi laay alerte, muy maître Bamba Cissé. Même bu dëgër piiree Sénégal yépp te dëgër piirul xel yi, taalul xel yi, assainirul xel yi, c'est peine perdue. Maanaam tey nga dëgër piir Sandaga ba mu set, ba oto bu ñëw jàll, ah nga utal ma maanaam sécurité bu doy ci biir garde bu mbir kilaan ba maanaam ñaar ñu fa xeex, ñu jël leen dugal leen ci kaso bi te commandant ba du gaañu. Moom moo ko gënal.
Ah, bien sûr.
Beneen bi mooy gis nga blessure soldat boo gis, dama foog ne réew moomu maanaam un point wàññeeku na ci composition wala ci ay notation. Xam nga mu diis nee nañ day mote économie réew, ne réew mi note bi wàcc na. Mais tamit d'une manière conventionnelle, ab soldat ci dëkk maanaam deretam warta tuuru. Est-ce que comprendre? Aji ñu ne la Bilaal la mu doon nodd maanaam nekk màkk, ñëpp jàpp ne kenn ëpp ko tiyaaba, parce que bu ne allahu akbar, képp ku ne woon tool dem wuyu ji. Ñu ne la nodd lu muy màgg màgg màgg, yow mi nga xam ne da nga toll ci montagne di xool maanaam di garder askan bi, maanaam yow yaa ëpp maanaam tiyaaba fuuf ki nga xamante mooy nodd.
Tout à fait.
Comme boo jógee dem nodd, kii ñëw ne maa ngi def kaaraange ci biir réew mi, ëppalee ko tiyaaba. Kon est-ce que ab commandant de brigade, waxuñu la ne maanaam agent gendarme bi fa gën a néew kii lañ fa kii graduation, mais ki gën a riche ca commandant ba ñu ne moom lañ jam, loolu tamit dama ne manque d'effectif ca gendarmerie ba loolu lay wone. Te est-ce que xel mun na dégg yow nga dàq 312 policiers yu waroon di intervenir au niveau des ñàkk des frontières ou de l'administration sénégalaise, nga dàq leen? Loolu mooy indi répercussion, maanaam nga gis ay commandants yu ñuy gaañ te warut a mën a am. Beneen bi mooy baykat, sàmmkat, nappkat yépp kat la jeexee. Maanaam li ñu jeexee terminaison bi mooy que ne dañoo war a doon bokk ndey, Bokk baay, bokk bëgg-bëgg. Dañu waroon a gis maanaam baykat buy bay, sàmmkat dafa war di gis maanaam baykat buy bay tële ci mbay ma, mu dem jàppale ko. Sàmmkat liy wareefam mooy bu ko ab baykat gisee maanaam ab bëyam di jur wala xaram wala dagam, mu dem jàppale ko ba mu gën ci circonstance. Mais ñaata baykat lañ rey ci réew mi? Ñaata sàmmkat lañu rey ci réew mi?
Te du mujj fenn.
Loolu tamit doy na waar.
Non, mais nag le plus souvent, Cheikh, ñoom sàmmkat ñoo jël seen jur gi di ko dugal ci toolu jàmm. Loolu tamit neexul ci xol, parce que mënoo bay sa gàncax ba mu toll fenn fii, nit jógee fa la jël ay xaram dugal ko ci ñu lekk ko. Tooñ la, te bu pare en plus ñoom ñoo lay rey. Ñoom sàmmkat ñoom ci boobu ñoom ñoo ëpp, ñoo lay tooñ te pare ñoo lay rey.
Waaw.
Là aussi je pense que war nañ ci wax, ñoom tamit moomuñu dëkk bi bay def lu leen neex.
Waaw, loolu état bi moo ci am faay. Xam nga ñoom ñoo jëlul seen budget de communication. Xam nga DIRPA, su ma jumul DIRPA moom mooy dox ci wàllu communication armée, comme ni Big Gouv nekkee communication ci gouvernement bi. Gis nga ñoom bu ñu jëloon DIRPA wala communication des forces de l'ordre, fay médias yi ñu leen di communiquer ne képp ku gis baykat boo xamante ne dañoo dugal mbir ci sa jur wala sàmmkat def lii nii, jëlal numéro bii de 800 00 50 50, 800 00 50 50, nga woo maanaam intervenir. Est-ce que comprendre? Parce que yow mi nga xamante ne dañ lay tooñ ci sa tool nga xeex, wala ñu tooñ ci sa jur nga xeex, yow ci sa wàllu bopp aji da nga gëstuwul. Boo gëstuwoon di nga xam ne am na ku toog ci bureau ñu koy tuddee commandant, dañ koy fay ngir boo amee problème maanaam yow mu ñëw intervenir. Est-ce que comprendre? Mais del seetlu barki démb yàggutan ab benn douanier lañ jàpp ci àll bi dóor ko ba mu bëgg a dee, te ay sàmmkat ñoo ko def. Léegi réew ma boo xam ne douanier yi dañ leen di dóor ci affaire maanaam sàmm wala ci affaire bay, di jël ay commandant di leen di dóor ay machette. Loolu wax dëgg neex Yàlla, loolu du Sénégal. Baykat maanaam sàmm, policier moo war a tirer, chef de brigade moo war a dóore machette en cas de pépin quoi. Mais ab sàmmkat wala baykat ñoom na meññinteef bi am doole. Na taw maanaam ñu saxal góob def jaay askan bi jëriñu, loolu lañ leen sant. Mais en matière de maanaam guéguerre wala di dóorante ak kii, 11 personnes yooyu xam nga kuñ ci jàpp mun nga faatoo ci kaso bi. Parce que loolu outrage à l'agent lañ koy tuddee wala refus d'obtempérer.
Tout à fait.
Te du dëgg du yoon.
Du dëgg du yoon. Yàlla baax na. Alors on termine ak li nga xamante ne si Cheikh Mourad nekk beneen mbir. Actuellement mu mel ni dëkk bi lépp taxaw, rien ne bouge, mais dëgg la. Te boo gisee total, boo gisee léegi nii incha allah les images bu ñu la ko tegee di nga xam ni rien ne va dans ce pays, liggéey amul, dara amul. Nga gis lii mu nekk maison Jojo Glow Skin, ñi nga gis ñëpp ñu taxaw Cheikh ci écran bi. Yaa ngi leen di gis wala gisoo leen? Ñi ñëpp ko gis ñu rang.
Dañuy wut liggéey.
Liggéey la ñuy wut. Te ku ci nekk am nga sa ay diplôme tey ko. Pour te dire que ni.
Léegi daam bi mooy kan?
Daam bi mooy Jojo Glow Skin.
Jojo Glow Skin.
Borom maison bi. Ay diw lay jaay ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Genre Maam Ndiaye sama yaakaar naa ci groupe boobu la bokk. Waaye Cheikh, lii les images là tey, j'espère que am na ci lu bari loo xam ne war nañ ko ci mën a jànke ci image yi nii, Cheikh.
Non.
Au moins jooju amal na njëriñ réew mi, bokkut ak ñi nga xamante ne si topp nañ leen. Non, je m'explique. Xam nga joojo, au moins jooju mu ngi créer emploi. Mais am nañu créer emploi ci réew mi. Xam nga dégg naa parce que dama dégg kuy wax mu ni joojo li muy jaay baax ko mu dafa xaraam, quelque chose comme ça. Mais au moins moom muy créer emploi.
Joojo lan lay kii?
Ay diw ak yeneen.
Ay deuxième Mame Ndiaye savon la quoi.
ay Waaw, genre façon yi lay def rek.
Ok.
Mais am nañu am mbooloo mi te créé woon benn emploi, Cheikh.
Waaw, dëgg la aji. D'abord sur la forme, dañuy wax ne xeesal dafa bon, n'est-ce pas? Mais képp kuy jaay xeesal, mun nañ wax ne maanaam dafa araam mais bono. Mun nga def lu araam mais bono, parce que kii nii maanaam kuy jël maanaam di jaay luy xeesal nit, dama jàpp ne boo sañoon ni ngay fexee ba jaay luy taaral maanaam jëmmu doomu aadama, maanaam ci boppam nga def ba li nga xamante ne moom mooy ci wàllu maanaam comportement, ci dindu ni doomu aadama, ci recette doomu aadama mu mën a nekk. Est-ce que comprendre? Deuxième bi, ma jàpp ne joojo mi c'est une entrepreneuse à défendre. Parce que wax dëgg ay moromu jigéenam ñooy taaru mel ni moom ñàkkut wala am jëmm bi taxawaay war a mën a jëriñ réew bi, maanaam dundee ñoo xamante ne kenn du ko rafetlu. Gis nga jigéen bu nekk cim réew yor li jigéen di yor ba ñu koy tuddee jigéen, nga mën a toog maanaam jaay sa ngor toog ngir liggéey, kooku état bu yoree budget bu muy mayee bu la ko mayee perto, parce que doon jigéen rek maanaam cim réew tee sa bopp rek dara jaru ko. Te lii mooy influenceur ah.
Gis nga ay ñoom sa jigéen boobu, ay ñoom aji Penda aji kii.
Aïssatou Penda.
Aïssatou Penda, ay ñoom aji Maas, ñeneen ñi nañu roy ci ñii. Lii mooy influenceuse. Léegi mun nga joxoñ baaraamu tuuma wax ne xeesal bi baaxut, mais kuy xeesal der boo ko joxee maanaam jeunesse yi, maanaam mu ibbi seen xel, man loolu laa jàpp quoi. Donte nag xeesal baaxul quoi. Est-ce que comprendre? Léegi beneen bi mooy, xam nga gisoon nañ état bu Sénégal daal di jël ay jëmmi doomi aadama, ñu ne dañuy def opération pour yóbbu ñi nga xamante ne moom mooy ay jeunes patriotes waaye doomu réew mi, yóbbu leen extérieur. Léegi ci extérieur boobu, même rang bii nga su gisoon mooy am na nu mu tudd ah.
Waa Baos bi ñu doon.
Waa Baos, Baos la tudd.
Migration.
Waaw, Baos numéro 2 moo nekk nii nag.
Immigration.
Voilà.
Circulaire, migration circulaire bi ñu doon def, gars yi buntu Baos lañ demoon fajar ngir rang.
Voilà. Voilà.
Moo nekk nii.
Voilà, xam nga Baos dañ ko doon bàkkoo, maanaam bi ñu amee image yi ni mel te ab état ñëpp a booloo seen xalaas ne lan mooy doon suñu solution ci réew mi pour ndaw ñi mën a liggéey. Bi image yi génnee, nga gis waa Pastef lu ñu doon wax: ah, Ousmane Sonko jàmbaar la, mu ngi ut liggéey ci réew mi, di ut liggéey bitim réew. Yaa ngi ko comprendre? Mais kii jigéen la, kenn newul ci ginnaaw, moom kese moo bokk, moo bokkal boppam, utal liggéey boppam. Mais nga gis askan bi jox ko nopp, jox ko bopp, ba ñëw di liggéey nii. Danger bi ci ne nag mooy mu ngi exposé boppam ci réew moo xamante ne képp ku fi am lu baax da nga ko war a nëbb. Waaw, taxe yaa ngi fi, xam nga yaa ngi gis ñu leen Auchan dañuy taxé 1 %, ne la pari foot boo jàppatee 100, Sonko moom moom 1000 francs yi, te moom moom 500 yi, comment dire, 100 francs yi mooy 20 %. Léegi kii nii, ah, bu dee dafa liir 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 bu am njëgu taxe wala lu mu fayee taxe, man gëm naa ne bu defee lii amul problème. Mais bu xalaatee ne maanaam bu ëllëgee maanaam ñu daal di jël ne ko ay taxe te du ko mën, foofu c'est peine perdue. Bu làmbee poosam xam ne mun na fay taxe, jar na muy def li visibilité. Mais def visibilité te xam ne état bi ñu ngi lay yor gët, ñi nga ëpp chiffre d'affaires fuuf ñoom la ñuy laal taxe. Kon bu boobaa bu ëllëgee xaaral mu génnaat ne nee nañ naa tëj sama entreprise.
Mais xanaa état nag bu ko jàppalewul, état créewul emploi nga gis.
État jàppalewul Viviane. Viviane tëj na gëlaw.
État di dàq ay nit. État di dàq ay nit, au moins ay doomu sénégalais di créer emploi mu bëgg ci yokk. Mais non, non, état Sénégal noonu Cheikh, non, non, non.
waa léegi aji Aji.
État soxrewul noonu.
Baaru Viviane bi nan la tudd? Xaw ma naka club.
Victoria Club.
Victoria Club, n'est-ce pas? Am na problème instant yi. Lan moo tax? Ñàkk a mënati moo tax. Te ku jigéen koo xamante ne maanaam nu ko neex daagoo, Yàlla may na ko taar bi, bu ko neexoon dugg ci ñaawteef defu ko. Ñëw di liggéey, mais gis nga dugal nañ benn cabaxal ne fayul location. Lu tax fayul location? Parce que dëkk bee doxut. Lii signe la, xanaa mu ne lii moo gën a garaaw, lii moo gën a garaaw dugg ci gaal. Boo jëlee ko jàng Alxuraan nga ne ko entre nga dem maanaam rang jaaykatu xeesal ak nga dem rang maanaam dugg ci gaal gi, dalay naan laggal gaaw dugg ci gaal gi moom moo gën. Mais ça veut dire léegi xam nga ñii na la ñuy def? Duñ protéger ndaw si de. Accompagner ko mu ut ay garantie, ñu jël ay ndaw ñu liggéey fa de. Mais xam nañu def, dañ koy seetaan ba mu dugg ci tooxi dóoroo comme Ndella Madior Diouf, après ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Te loolu mooy première danger bi nga xamante ne fu 10 nit rang di ut liggéey, xamal ne kooku amal na solo askan bi.
Tout à fait.
Mais dafa mel ni réew mi léegi ku yées moo leen gënal maanaam ku am jom.
Tout à fait.
Kii arme la jël, arme bi mu jël mooy maanaam gis na ne askan bi bëgg nañ liggéey, ñàkkut dafa woote appel d'offre pour ñu ñëw liggéey, dañ koy accompagner. Xam nga fu port di dàqee, LONASE di dàqee, aéroport di dàqee, kii nga xam ne ñàkkut du dara ci réew mi, jël maanaam alalam investir ko ci mbir pour ñu ñëw liggéey, kooku wax dëgg même boo ko waa mënul jàppale financièrement, ne ko merci, parce que gaynde bu fàq tëdd la. Maanaam influenceurs yi réew mi yëpp nañ jël référence ci kii nii. Te ñoom tamit état bi bañ ko utiliser politiquement, parce que mbooloo la ñu bañ a gis. Te ñu ngi dem ci élection 2027, wootewul meeting, maanaam lii du meeting kaa leen liggéey la, lii di lowit kaa leen liggéey la, lii du maanaam appel à l'ordre du leneen. Xam nga lan la? Ab citoyen bu teg maanaam ab mbiram, maanaam dem oo nit ñi pour ñu ñëw liggéey, waaw.
Cheikh, mu mel ne am na ci bëri ñoo nga xamante ni si sax jóge nañ ci ay gox yi fasantikoo, teel a ñëw fajar teel ngir rang, ngir peut-être am liggéey. Espère que ni suñu borom dina jàpp, ndax képp ku ci wërsëg dekkee dana ko Yàlla jox te mu gën ci yow. Waaye kii nee na mu ngi jógee ba Louga, Louga la jógee ngir ñëw pour justement mesurer, Cheikh, la gravité chômage bi nga xamante mu ngi ci réew mi, profonde déception bi nga xamante ni am na ci actuellement, Cheikh. Vraiment, je pense qu'il est temps que ce gouvernement mën a wut ay levier Ay axes stratégiques pour mën a créer d'emploi, parce que mënuñu fee toog ñu jox leen dem pare, ñu dig ñu création d'emploi, pare dàq ay nit. Nga gis ay nit yu jógee fii ba Louga ñëw ba fii ngir di déposer ci lii nii. J'espère que tey bu ñu tegoon Louga dans de bonnes conditions, duñ soxla di ñëw ba Dakar pour loolu.
Te ñii ñoo gën a yees ci ñi soxla liggéey. Gis nga ñi bëgguñu liggéey, dañoo bëggantu liggéey. Ñi leen gën a sonn ñu ngi ne pat ci seen saal yi noppi. Maanaam daa am ñu wut liggéey ba wutum liggéey bi ñu sonn si ñu dem toog. Ñii nag dañuy door a sonn, maanaam ñu ngi door a jot ci sonn bi quoi. Est-ce que yaa comprendre? Léegi nañ yoon di yàgg xool fii ba 2029, parce que Ousmane Sonko 13 000 emploi, 13 millions d'emplois la wax d'ici 2029.
Tegul dara.
Ñii nag motuñu sax 500 000, te gis nga leen. Léegi pour ne la réew mi, Louga sax moo gën a tuuti, Louga moo gën a tuuti. Ah, Waly Diouf Bodiang bi mu dàqee 700 personnes ba pression bi bëri ba mu wëlbatikuwaat ne day jëlaat 700 personnes, daa am ñett ñu doon dem Touba, ñu oo leen. Touba lañ doon dem de, ñu Waly Diouf woo leen, du moom moo leen woo, mais port moo leen woo ne leen validé waat nañ seen contrat, ñu bàyyi Touba bi jëlaat oto, maanaam ñib si, maanaam liggéey si. Waaw, maanaam ñu ngi doon sàkku ci barke, mais maanaam ci yoon bi lañ leen woo, ñu demaat port. Est-ce que yaa comprendre? Loolu li muy wone mooy ñàkk xëy bi. Est-ce que yaa comprendre? Te ñàkk xëy baaxut cim réew. Gis nga Nigérien bi ñu wax ne tey dafa am virus sida, mooy liy mbëbëtam mooy na ko tas ci askanu Sénégal ba maanaam pare na sax pour tëddëx yow maanaam gratuitement en tant que prostituée, mais pour rek wàlla la virus bi ba daal dinañ koy arrêté. Gendarmerie moo def li ni mel.
Naka lañ def ba dévoiler loolu ak lu tax, lan mooy expliquer lu mel?
Ay capture WhatsApp la gendarmerie utilisé. Léegi danger bi mu la bëgg a wax mooy imaginer maanaam jeunesse bu liggéeyul, sa xel day ubbeeku ci caaxaan. Gis nga tey mbon bo koo gis mu bon, laajtal ndax mu ngi liggéey. Daa am ci liggéey boo xam ne da nga koy occupé, doo tal mbon, banditisme doo ko tal, doo tal ñaawteef. Mais imagine toi ñu ne Jojo Glow, Jojo Glow Up Skin.
Jojo Glow Skin, Cheikh.
Jojo Glow Skin.
Lu mu doon?
Waaw, non, naa côté man jàng naa anglais. Jojo Glow Skin, ah. Moom ci boppam, imagine toi ñu ne la ay nit ñoo ñàkk liggéey ba dem rangi ko. Parallèlement ñu ne la maanaam am na koo xam ne mu ngi transmettre virus sida maanaam ci askan bi. Est-ce que ñii mucc nañ ci loolu? Parce que amuñu.
On sait jamais.
Te ku amut muccoo. Est-ce que yaa comprendre? Parce que la bukki doon wax rek di wax diw dañ jote, mu xool ki ñàkk wala ki ci ñaaw, mu ne yaa tooñ. Est-ce que yaa comprendre? Kon réew mi képp ku ñàkk muccoo, te bokk na ci liy muccal ab nit maanaam sa état jàppaleel, te état bi dañ gis ne jàppalul ndaw ñi, jàppalul askan bi. Est-ce que yaa comprendre? Booy seet le cas de booy boobu demoon Gana ba ñu daal di koy rey. Ñàkkam xëy la.
Surtout.
Xanaa yenn bakkan ñu ngi rot ci roy ci ñu ngi rot ci réew mi, ñàkk responsabilité bu askan bu état bu Sénégal la. Est-ce que yaa comprendre? Kon femme bi nañ ko protéger. Moom mu xam boppam tamit. Dëgg la am na tur, mais mu bañ a làmbal boppam ci réseaux sociaux yi comme ñenn ñi ni ñu koy defee. Saaga yeeg yooyu noonu. Man daal bu may wóolu nit ci réew, ki may recruter samay ndaw la, mais du ki nekk ci internet di saaga, ci ay TikTok di wut buzz ci loo xamante ne maanaam amut benn solo.
Tout à fait.
Waaw, mais daal ndaw ñi daal liggéeyuñu. Femme bi nañ ko protéger. Waaw, moo xam Pastef la bokk, moo xam APR.
Ki bokkul fenn, Cheikh, day liggéey.
Non, Xam naa li ma lay wax, nit ñi dañ garaaw.
politique deful dara.
Gis nga réew mi kuy def lu baax, woy politique yi day am fu ñu lay bëgg a féetale. Suba suba nga gis fa ab politicien bu dem di senap pour bu ëllëgee ñu naan joojo bu diw. Xam naa li ma lay wax.
D'accord.
Yow tamit réew mi la.
Joojo bu diw kay.
Réew mi dañuy utiliser de. Réew mi boo dee dawalkatu patin bu siiw sax, politiciens yi dañ lay xëccoo.
Merci beaucoup, Cheikh.
Waaw.
Jërë ngeen jëf bokk internet, jërëjëf la régie, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal. Cheikh, on se donne rendez-vous.
À quart d'heure, ah, quart d'heure de vérité.
Waaw, peut-être oui.
Am na ku ma gis mu bind mu ne quart.